Nee na sëñ Abdou Dieng Balla Fall moo ne ko Cheikh Issa Diène day ci jumaa ji ci ñi ci doon joxe addi moo ci ëpp, moo ci ëpp ci ñu ci doon joxe addi. Maanaam adaaya yi ñu doon joxe ci jumaa ji, nee na Cheikh Issa Diène moo ci jël, moo ci numéro 1, moo ci ëpp yoon. Ndax Cheikh Issa boobu wax nañ ne dajale na lu mat maanaam 133 ñu ko daan tënkee, mag ñu daan tënkee arafu janax, maanaam xaaf 100 la, loolu di 30, jiim di 3, yoo xam ne ay borom xam-xam lañu woon, ñu mën alxuraan, nekk ay taalib Cheikh Issa. Cheikh Issa daan leen liggéeyloo, daan bay. Cheikh Issa léegi ñu daan bay lépp ak moom li mu daan dajale ci alal, lépp dañ ko daan dajale di ko def ci jumaa ji. Nga xam kon Cheikh Issa kenn la woon. Waaye Yàlla dafa ko tawfiix, mooy bi nga xamee ne war nañoo tabax jumaa Njaaréem ci Sëñ Tuubaa, nga xam ne leen mbooloo moo toogoon, nga xam ne ñu ne juróom-ñaari sax yi, ñu ne Cheikh Issa moo ko woon ca gannaaw, waaye Seexul Xadiim alayhi ridwaanullaahi baaxil Xadiim boo la ñu wax ne moom moo yëkkati loxoom jóg ne Issa mais moom la suñu borom bi tànn ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mu liggéey jumaa ji. Nga xam ne loolu lu bëri ci Cheikh Issa. Waaye Cheikh Issa maanaam daan taalibe boo xam ne waxtu wu ne ñu ngi dàkk bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa. Moo tax mos na dem Ndar, gis fa machine ñëwukaay yi, boobu machine yi ñëw yi di soog xew, mu fekk naar bu koy jaay, xam naar libaan yi. Cheikh Issa ñëw na ko jaay ma sa machine bi. Waaye na ko amoon njëgam, waaye booba xamul Cheikh Issa barke bi Yàlla def ci moom. Cheikh Issa génne alal ju bëri na ko teg ko ci taabal. Waaye nag ko ko jaay. Waaye Cheikh Issa génne ko ba àggee, daal jël ab taalibe mu bàyyi na ko nag jàngal ko, jàngal ko, jàngal ko métier mi ba man ko, jàng métier ba man, mu indi machine bi ci njaareem, nga xam ne boobu njaareem c'est-à-dire soxla nañ ñu defar seen, maanaam seen yére, mu ñëw wax ko tedd ki, jox ko machine bi. Nga xam ne Cheikh Issa da nga gis ne lu baax fu mu ko gis fu ne rek moom bi xel daj mooy sëñ bi. Nga xam ne loolu Cheikh Abdou Qadir Jilani ne al muridu huwa al mujarrad an al irada, nee na mu dëgg mooy koo xam ne moom dafa rafle maanaam ci bëgg rek, bëgg daal moom daal lu mu am lu nekk rek ak sëriñ la. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne takunu muridun fa fiika irada, fa in lam turid shay'an fa antal murid. Waaye su defee Cheikh Issa mooy yeesal baytu rasul ñu nekkoon ci njaareem, ci kër gu mag. Waaye mu def Sëriñ Tuubaa ñetti néeg, ñetti néeg yooyu lañ wax ne mooy néegu ahlu badrin, ba pare def fa maanaam 313 ak 13 tolloog li nga ahlu badrin. Moo tax Cheikh Issa benn ci Yàlla nee na ko man de Cheikh Issa damaa gis sa tur yi ñu bind ko ca lawul mahfuus ci góor yi Yàlla yi gën a koy te xaw ma loolu ko yóbbu. Cheikh Issa nag keroog bi ma jaayante Sëñ Tuubaa mu liggéey loo ba gërëm ma, wala ma sànni foo xam ne fu ma jotee ñëpp te kenn du ko ma raw. Waaw, ku baax. Cheikh Issa moom dong mooy kenn koo xam ne xam ne turu Sëñ Tuubaa, turu biirum boobu moom dong moo ko xam. Waaye ni ma ko waxee léegi, Sëñ Tuubaa seet ci moom te Cheikh Issa du wax lu dul dëgg. Waaye Sëñ Tuubaa ne nga xam ne liggéey Cheikh Issa dafa bëri ci biir njaareem, ci biir kër gu mag, ba nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na lu ma laa lu nekk rek jëfi Cheikh Issa la, loolu danaa ma Sëñ Tuubaa du fàtte Cheikh Issa. Waaye Sëñ Tuubaa wax ko na ko bés na ko Cheikh Issa, su borom day may na ma 400 may ak 44 may yoo xam ne wali yu jiitu yi ma jiitu woon mosuñ ko am, wali yi nga xam ne ñoom laa jamonoon teg mosuñ ko am, wali yi ñëw duñ ko am. Cheikh Issa daane ko nag tey ci loolee maanaam saali ko ne xamee woon nañ ko. Cheikh Issa ne est-ce que Sëñ Tuubaa nag defal naa la ko, may naa la ko, rafaatale ko. Mu xool sa tur bi, mu xool tur bi, Cheikh Issa Diène, boo ko arrêté, maanaam boo ko arab yi, boo ko arrêté da nga mu jëtal la 444. Sëñ Tuubaa ne ko waxuma dara, waaye lii wali yu jiitoon amuñ ko, wali yu ma jamono man Sëñ Tuubaa amuñ ko, wali yu ñëwaat yi duñ ko am, te saalixoone yi dañ koy xamee moom. Xam nga saalixoone maanaam Mooy daraja boobu mooy daraja boo xam ne ci la yonent yi daje ak anbiya yi, maanaam ak awliya yi. Maanaam dégg nga alquran, yonent Yàlla, dégg nga yonent Yàlla Yusuf li mu doon ñaan Yàlla, rabbi qad aataytani minal mulki wa allamtani min ta'wil ahadith, dégg nga, tawaffani musliman wa alhiqni bi saalihin, damay ñaan boo may faat daa nekk ab jullit, waaye wa alhiqni bi saalihin, Yàlla na ma yéegal ci saalihin yi. Dégg nga yonent Yàlla Ibrahima, rabbi habli mina saalihin, noonu yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga maa ngi ci saalihin yi. Yàlla na ko wa innahu fil aaxirati la mina saalihin, moom yonent Yàlla Isa, moom yonent Yàlla Ibrahima. Kon day gis ne maqaam mu kowe Sëñ Tuubaa ne maqaam yi sax maqaam yi maanaam saalihoon yi xamee woon nañ ko, waaye bokk ci Cheikh Issa. Kon nag loolu moo doon li ñu doon barkeel Cheikh Issa. Kon xanaa ñu ñëw rek ci Sëriñ Bara Diène mi nga xam ne doomu Cheikh Issa. Ci gàttal, Sëriñ Bara Diène mi ngi gane jamono en 1895 ci dëkk bu ñuy wax Janaar. Waaye ci at mi mu ganee, at bu mu ganee jamono, fekk na boobu 1895, xam nga ci la Sëriñ Tuubaa nekk ci géej gi, ci la demee ci géej gi. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo wax ne taalibe Sëriñ Bara Diène ak Sëriñ Moodu ak islaamu Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke, moom si maam Cheikh Anta Borom Gaawaan, ci géej gi la ma fekk. Moom Sëriñ Moodu Maamun ñun moom la Sëriñ Tuubaa ne mooy ku amul bàkkaar. Waaye xoolal Sëriñ Bara Diène nee na Sëriñ Tuubaa waxtu bi ñu wax loolu moo ne mu ne ci at moomu ñun lañ gane jamono. Sëriñ Bara Diène ci gàttal mu jàng alxuraan, fi mu jàng alxuraan mooy dëkk bu ñuy wax Daaru Géey, bokk ci dëkk tàggaar yi. Waaye nag ba mu fay jàng alxuraan mu yàgg, Sëriñ Tuubaa jël ko ñëw indi ko Sëriñ Tuubaa, na ko damaa bëgg daal mu tarbiya, mu jàng doon tarbiya. Léegi nag Sëriñ Tuubaa laaj fooy toll ci àlluwam, mu wax ko. Waaye déglu ko Sëriñ Tuubaa wax na ko dees na la jox alxuraan wala si ngay nag ndëri ci téere yi. Waaw, ko Sëriñ Tuubaa moo ne ko naa la def, naa la jox alxuraan wala si ngay nag ndëri ci téere yi. Waaye Sëriñ Tuubaa daa bëgg Sëriñ Bara Diène. Sëriñ Tuubaa rek bu waxee loolu xam nga ni Sëriñ Tuubaa moom xamul moom mooy borom alxuraan. Wax am suñ borom bi tabaaraka wa taala wax ci alxuraan ne summa awrasna alkitaaba allaziina istafaynaa min ibaadina fa minhum zaalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun, ba Suuratu Faatir aaya 32. Yàlla ne am sama daam ñoo xam ne maa leen tànn ba ñu leen alxuraan, ñu Sëriñ Tuubaa da ca bokk. Ñu leen defal Ahmadu Fall alxuraan wan dalay wan mooy borom alxuraan, sol ko alxuraan. Waaye ku mel ni sëñ moom Moustapha ak sëñ Fallu xam nga lam defanteeg ñoom te gànnaar daanaka da leen a sol. Waaye ku mel ni sëñ Mor Baax Gay ñii ba war na sëñ Tuubaa sañ-sañ ci alxuraan, sëñ Mor Baax Gay bindal na ko kaamil. Bu ko bindalee kaamil ba mu àggeel, sëñ Tuubaa dafa defal ab laax boo xam ne ci loxo bu tedd jox ko. Waaye ba mu ko lekkee ba àggeel la na ko day bis ni ki day set ni ci bàkkaar set wécc, yaa ngi mel ni tey nga mos tey ngay soog a judd. Waaye Muhammad Wul Saaxo Omar ak mbokk mi ñuy wax Maxtaar, ñoom ñaar ñoo bind kaamil ci gànnaar, ñaari naari gànnaar rek ñoo jox ko sëñ Tuubaa. Fekk na boobu ci gànnaar naari gànnaar yi di ci kaamil di ko jox sëriñ bi. Te xam ne boo ko joxee kaamil mu jox la alal bu bëri, ba benn naar di ko melal sax daal ma daal Ahmad ibn Zayd al-Ansari ngeen daal mos ma koo gis koo xam ne daal li ko jaaxal mooy ne kaamil bi ñu koy jox subi mu di ko nangu ak bi ñu koy mujj jox ci ngoon bi mu di ko nangu, alal ji mu ci def bu koy nangu doo xam kaamil yi ban la ci gën a bëgg. Maanaam ñoom bi ñu bindee kaamil jox ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne leen ndax da ngeen bëgg ma defal leen teraanga wala ma tànnal leen? Ñu ne ko tànnal ñu. Kon leen Sëñ Tuubaa ne leen seen kaamil bi lan laa ko jëndee mooy lépp bi mooy yéen ñaar ci ñaari bu ngeen faatu lu ngeen faatu àjjana maare jannatul firdaws. Daa di bind na qad istaraytu minkuma bima bi'tuma, qad istaraytu minkuma ma bi'tuma bima ladaykuma yakunu muhtama, qad istaraytuhu bi an takuna fi jannatil firdawsi xaalidina. Allahu akbar. Loolu leen Sëñ Tuubaa wax. Waaye nag Sëñ Tuubaa comme dañ ko indi sëñ Bara Diène ci wàllu tarbiya, xam nañ ne tarbiya dafa am solo te léegi Sénégal jamono yi li ñu jàmbat nañ jikko yi dañoo yàqu. Li ko waral mooy nit ñi dañuy jàmm yoon tarbiya. Boo demee ci alxuraan da ngay gis ne jàng baax na trop, mais tarbiya daanaka alxuraan su tudd fu mu tudd jàng ak tarbiya, tarbiya lay jiital. Baatu muy zakkikum, muy zakkikum mooy tarbiya mu sellale, wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma.
Ñëwoon ci Alxuraan ñeenti yoon, ñëwoon ci sourate Baqara aaya 129 ak aaya 151, ñëwaat ci Ali Imran aaya 64, ñëw ci sourate Zumar aaya 2, dem ci aaya yëpp boo ci demee ci Alxuraan. Wa yuzakkiikum, tarbiya la Yàlla jëkk rek, tarbiya dafa am solo. Tarbiya ci li ñuy defee doomu aadama. Ba léegi Imaamul Xasaali ne wala waaye lan kasafatul aqaayiq, dem si fekkoon du gàllankoor yi gàllankoor yi tënk doomu aadama yi, nee na kon day li ñu tuddee xaqaayiq yi maanaam day wuññeeku, nga xam ne maanaam day du ci am. Mu ne wala la fi nafsi la tafat al xujb, bu fekkoon du duul fitnaay bakkan yi, kon Yàlla day yëkkati kiiraay yi, te bakkan yi rek mu defar. Boo gisee doomu aadama foog ñu defar, ndax nafsul amaaratu bi suuy, nafsul amaaratu bi mooy bakkan bi nga xam ne maanaam doomu aadama dañoo wax ne dafa am ay bakkan yoo xam ne ñoo ko not. Bakkan bu ne tolluwaay la ci doomu aadama. Doomu aadama bi toll ci nafsul amaaratu bi suuy, kooku day def lu bon sax yaram sax du ko yëg. Barki démb ci Nouvelle-Zélande kii yor fetalam dugg ci jumaa ji, ñaata nit la fa ñu mu ñëwaat demaat ci beneen jumaa te yaram bi sax yëgul ne def na lu mel. Te xam nga bakkanu doomu aadama ni mu fooree, Yàlla wax na ne nee nit ñi buñ dajale woon jéem lu mel ni weñ rek la wax leen duñ ko mën. Xoolee bakkan doomu aadama tey ñi dañ leen faatu ak jëf jikko yi nga xam ne lekk alal yooyu yëpp dañ ko war a moytu. Ibrahima Ibnu Adham kenn la woon ci góor Yàlla koo xam ne dafa dem màkk, doo fi jënd tàndarma, ñu am ñaari tàndarma yu tàbbi ci tàndarma yoo xam ne liw tàbbi ci tàndarma am bi mu ñu gisee Baytul Maqdis, mu tëdd guddi gént, gis ñaari malayka yi di laaj da ko xam ci mooy kan, ma ne ko kii de mooy Ibrahima Ibnu Adham, waaye kii de maanaam rayam ci pays bi, maanaam dañ ko éliminé bokk ci pays bi. Mu mel rek ñu ne am connexion ci pays suñu borom, pays daal. Li ko waral mu ne ko waa ji ne ah moom de dafa am ñaari tànn yi ko toppoon yoo xam ne ca léwut moo mu jëfandikoo. Bi muy yeewar la départ jóge Baytul Maqdis ba Makka, ba mu demee fekk na waaye sax faatu ay doomam des muy lijjanti ba xam ay doomam te loolu ñaari tànn yi de moo toppoon ci seen la ma seen bay jaayoon. Xoolal loolu rek. Bu mu jël daal nelaw nag, bu mu nelawee la gisaat na ñaari malay laaj la naka kii naka moom de branché nañ ko waat seen nañ ci ñaari tàndarma rek nga ñu dagg la yow ci pays nga xam ne mu ngi fay bokk ci pays suñu borom, nga xam ne yow ay leer dootu ñëw ci yow. Xaaral nag kenn ku mel ni Sénégal nga xam ne ñi ay milliards ay quinze la ñuy këpp ak nit ñi nga xam ne mën nañu fàggu mu alal ci anam boo xam ne yow. Kon loolu yëpp nag li ko war a mën a defar mooy tarbiya. Léegi nag bi loolu amee nag, Cheikh Issa nag daal di wax sëriñ bi nag, daal di wax sëriñ bi nag, bu mu ko joxee sëriñ bi ba àggee nag, léegi nag sëñ bi daal di laaj sëñ Baara, sëñ bi xamal ko nag ne ko nag ndax li sa bay wax dégg mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko waaye métti na de, mu ne ko waaye boo ma ci dimbalee rek. Sëñ Tuubaa nag da ngay yor tarbiya, da ngay mën ngay da ngay xëy doo lekk doo naan ba ngoon ngay tim bu ngoonee ngay waay. Mu ne ko waaye Mbàkke boo ñu ci dimbalee rek danañ ko man. Léegi nag sëñ Tuubaa nag ci la doon waxtaanee nag, sëñ Tuubaa naan di leen wax nag njëriñal maanaam tarbiya moom. Sëñ Tuubaa na leen nag benn xëy murit tarbiya mu Yàlla sunu borom nangu mu ëpp doole jàng Alxuraan ren ba déwén. Daana leen ne boo jëlee nen fekk ci garab ron, xam nga garab ron nu mu guddee, nee na garab sutee maanaam nen ba noonu la maanaam tarbiya na yoolu tarbiya nee na noonu la ëppee yoolu jàng Alxuraan. Kon pour sëñ sama ko léegi sëñ Isaa nag daal na nag ne daal nag comme mu ngi dem ca daara ja war a tarbiyu, Cheikh Issa nag ne daal nag xamal na ne bu demee ca barab kenn jàpp ni kii doomu Isaa la, bu ko kenn dimbali, bu ko kenn yen, nañ ko bàyyi mu ñaqal sëñ Tuubaa, parce que Cheikh Issa dafa xam liggéey sëñ Tuubaa njëriñ lam am. Te li Cheikh Issa di wax lii donc moom la sëñ Tuubaa doon wax, dafa doon wax Cheikh Mamadou Fadal na ko wallaay waxoo daan na ko xiir nag yaa sayyidi wabni Sëñ Tuubaa boo wax sëñ Tuubaa loolu nga def bu ñoo woor waxi nit ñi, yaa doomi sëriñ bi nangam ak nangam, nee na ko léegi fexe ba fàggul sa bopp, daanaka moo ko solo. Cheikh Issa nag loolu la gisoon, moo tax nag mu bëgg sëñ Baara fàggul boppam. Ci mag sëñ Baara bi di ci daal di def njàmbaar goo xam ne yéeme. Te loolu nag moom nga dégg, moom la sëñ Mor Talla Fall di wax, da bàyyil yow jaloore gaay yu baax yi ngay yéene ko doyloo, te wut sa jaloore yi bopp moo gën a wóor. Jaloore joo deful ak ñam woo musul du ko yem. Loolu jaloore joo deful ak ñam woo musul ñoo yem. Sa xel bi dina gindi ngay doyloo ba ni ko suuf. Raayal yow sa nganaar bopp soo mos moo gën a wóor mag yow musul te naan ñoo ko juumu ko suur. Loolu waaye ba ci jeexal nag, mu ne murit liggéey bu ñaqwul joxewul tiit, dañu mu dëgg, bu ñaqul sëriñ, joxul sëriñ bi, war naa tiit. Maanaam murit liggéey, murit daal ak bu liggéeyul sëriñ, joxewul, maanaam joxewul aw ñaqam, maanaam ñaqul sëriñ bi, làmbul poosam jox sëriñ bi, nee na war naa tiit. Neen ñett yi ak murit bu ko def bu ne war ngaa tiit. Te nag te daa ko nag ba mu fa nekkee la ko sëriñ bi woolu, Sëñ Tuubaa bopp moo ko woon. Xam nga la Sëñ Tuubaa waxoon, Sëñ Cheikh Awa Balla, nañ ma ngi Cheikh Awa Balla ma def ci moom li ma def ci mag ñi, moom la Sëñ Tuubaa def. Dañ ko woon sëñ Baara, léegi sëñ Baara ne ma jàkkoon sëñ Baara moom Sëñ Tuubaa du ko woon rek. Nga xam ne nekk ci keppaar Sëñ Tuubaa, tawfeex ci muy ànd, tawfeex ko kenn mu ko nag, ndax journée bi dafay wax ne leen yaa raa'iman naylu maa qad naalu fi atin kaanu li siddina aqtaaban wa abdaal fa seen sabili ila tarixna. Mais yow mi ñaan am li nga xam ne góor Yàlla yi amoon nañ, mooy lan? Mooy fexe ba àgg ci maqaamam xutbaan yi, doon yonent bi. Boo ci bëggee àgg ci martaba boobu nga naan ah, mu ne nga nekk abdaal, nga naan ah, mu ne fexe la nekk ci keppaari Sëñ Tuubaa. Boo koy def di faam si daar lu nag nga xool ni ku mel ni Cheikh Ahmed Ibn Zayd al Asani dafa wax ne moom nee na nit ñëpp ñu dem ci Sëñ Tuubaa dem di ñu wuti, man lan la bëgg mooy naa ne ko jàkk benn, naa ko gis rek, ak affaire bi la rek benn gis gis Sëñ Tuubaa laa bëgg man. Cheikh Abdoulaye wax na lu ni mel, nee na jàkkaarloo Sëñ Tuubaa rek gis ko. Waa xalaatal nag ñii su fekkee ñu ngi wax loolu, Sëñ Baara nekk ci keppaaru Sëñ Tuubaa, kon kooku nan la def su nekk ci keppaaru Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa xëy gëm ko. Nga xam ne wax nañu am ne benn bis sax ci biir kër gi Sëñ Tuubaa da ko romb muy buub. Sëñ Tuubaa nag looy di buub? Mu ne ko damay buub. Donc ay looy ci jublu? Mu ne xanaa bàyyi toroxal. Sëñ Tuubaa ak demaat jël indi benn lampe torop, fekk Sëñ Baara yor taalab sondeel. Mun ko ah, da ngaa am loo nitoo? Waaw, mu ne ko am téere bopp di moo gën a wóor. Maa ngi koy jàngal am téere bopp day moo gën a wóor. Gannaaw nag la ko Sëñ Tuubaa gërëm. Wax nañ ne Sëñ Tuubaa moo jël ñaari loxoom teg ci boppam di jàng, di jàng, di tër na ko am nga ngërëmal Yàlla, am nga ngërëmal yonent bi, am nga sama ngërëm, am nga sa ngërëmal baay, te mi ngi bokk ci góor Yàlla yi gën a mag. Naka nag ñeenti ngërëm yi doo tàqale ko moom ba baa ngay tàbbi aljanna. Wala Sëñ Tuubaa gërëm, am nga ngërëmal Yàlla. Wax ma ci man de dama dalay gëstu ba léegi, gisuguma ci Yàlla bu jàkkaarloo ñun nag am nga ngërëmal Yàlla. Sëñ Tuubaa laa ko mos a dégg ci sama bés. Am na ngërëmal Yàlla, ñu ne am nga ngërëmal yonent bi. Waaye nag ñu ko ak sama ngërëm ak sa ngërëmal baay. Dafa nag waaye nag doo tàqali ko ñeenti ngërëm yi ba baa ngay tàbbi aljanna. Sëñ Tuubaa garanti waat na ak tàbbi aljanna. Sëñ Tuubaa garanti daal na ko nag koo gërëmati yow, ku ma gërëmati, koo gërëmati rek yow Sëñ Baara, man Sëñ Tuubaa gërëm daaw. Waaye Sëñ Baara moom moo tax yow jamono boobu ñëpp koy wax, maanaam Sëñ Baara borom ñeenti ngërëm ñëpp dañ ko ñeew. Ak bés nag sëriñ bi dafa ataaye, dafa ataaye ci loxo bu tedd, parce que bu yaatu nga xam ni Sëñ Baara nee na ñoom doomi maanaam Seex yi ñoo toogoon, kenn ko mu jox la xaalis, waaye bi ñu koy jox Sëñ Baara dafa koy am yow mi nga xam ne ab murid Maanaam yow mi taalib bi, Allahu akbar, nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko seedeel ak taalibeem ci loolu nag, maanaam góor Yàlla yi, maanaam mag ñëpp ko ci ñee. Xam ne sëñ Baara jamono yi sëñ Baara rek la ñuy waxtaane ba ñeent ngërëm yi. Am na bis Cheikh Issa yónni benn taalibeem mu yem ci sëñ Mandumbe, fekk moom Cheikh Issa da ko jox lettre pour mu jël yóbbu ci sëñ Mandumbe. Bi mu dem, sëñ Baara nag damaa bëgg ñu ànd, ñu àndaat. Bañ demee ñu fekk sëñ Mandumbe mbooloo maa ngi ko, waaye sëñ Baara moom xam nga teggi taalib bi. Ñu ñëwee fekk mbooloo mi, suñ mbooloo, suñ fekk mbooloo mi rek, su mbooloo mi tàmbali, fala toog. Ñu ñëwoon daal di dem jox si Mandumbe ñu mën a jàngal ne jàngal ko Cheikh Mbaye doomu Cheikh Issa ci mënu ma ne yoon laaj ñu mënu dafa yiw su mu dem dafa na ko waaye yow ana foo nekkoon, fu la Cheikh Issa dencoon ba nga am taalibe gu ni mel? Xam ne ku muus, ku muus, waaye fan la dencoon ba nga am taalibe gu ni mel? Daanaka rek daal di yëkkati 100 dërëm yu ngor, daanaka 100 dërëm yu ngor la bàyyi ko rek sëñ Baara, nga xam ne sëñ Baara taalib bi nekk ci moom. Waaye bokk na ci taalib yi sëñ Baara, sëñ Modou Moustapha, moom dafa ànd ak sëñ Modou Fall Sall, maanaam sëñ Modou Fall Sall, ñoom ñaar ñi ànd dañ jaar sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha yi leen defal leen ay jàngal, danaan leen waaye xam sëñ Modou Moustapha mi ngi xëy ko sëñ Tuubaa, sëñ Modou Moustapha ba bëgg sëñ Tuubaa ba nga xam ne góor sëñ Tuubaa te jamono yi kon mooy sëñ Tuubaa. Waaye ci xëy sëñ Tuubaa gis ngeen, dégg ngeen histoire boobu diggante moom sëñ Saliou Mbacke, nga xam ne këram bi junju na ko neemoon na ko kër gi daal njëg gi leen rek la, mooy neemanoo bokk baay, mooy njëg gi, neemanoo bokk baay ma jox la kër gi. Allahu akbar, nga xam ne kooku sëñ Tuubaa lay xëy. Waaye sëñ Baara nit ñi ba mu demee ci moom mu defal ko teraanga ba àgg rek, daa yëkkati oto bu bees tàq boo xam ne amul numéro, moo ne ko ay kay bi jox sëñ Baara. Waaye sëñ Baara ci taalibe bi, sëñ Baara ndongo dafay liggéey ñëw moo ko yóbbu. Cheikh Modou Moustapha na ko jël ko, dafa am lu mu tàggul. Donc kon xanaa kon ma dem daal di ndigal, dem daal di ndigal bàyyi Cheikh Issa. Nga xam ne sëñ Baara ak taalibe bi dafa yéem. Nga xam ne bu doon jamono ji ñun dañuy tiitaroo na kat sëñ Tuubaa ci nga sëñ Tuubaa defal na ma teraanga ji leen lu mu gaaw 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 ñu paas ci groupe bi. Waaye gis nga ni mu wax, xanaa ma dem daal di ndigal. Ba ñu demee ba ñu fanaane ba bët set, sëñ Modou Fall Sall dem wax ko, wax lépp Cheikh Issa. Cheikh Issa daal di laaj sëñ Modou Fall Sall ne ko waaw, façon oto boobu xam nga li muy jar? Mu ne ko day am na jamono ma ko romb, yi ma ko romb ci Dakar, waaye boobu tey mu ngi jar maanaam 5000 ngoon, 25 000 ngoon ci jamono yi, xaalis bu bëri. Cheikh Issa génne xaalis daal dina woo ku mel ni sëñ Ibrahima Thiam, daal dina woo sëñ Ibrahima Thiam ne ko na ko mottali ba mat 5000 ngoon yooyu. Donc motee ba mat, mu jëlaat këyit yi jox sëñ Modou Fall Sall naka ànd ak Baara ñu dem sëñ Modou Moustapha. Bu ngeen demee ne leen ko defal nañu teraanga joo xam ne day rëy na ci ñun, koo xam ne kenn mësuñu ko defal, waaye bég nañ ci mbég moo xam ne mel na ne day oto bi day dawal nañ ko, dawal nañ ko, dawal nañ ko, dawal nañ ko am raam. Waaye nag ñu ngi koy sant bu baax, waaye ñun foofu dañ fay miinu te jëlee, waaye dañ fay indi rek. C'est yéeme na. Xoolal ci ñu xool sëñ Modou Moustapha nee na ko foofu dañ fay miinu te jëlee, waaye dañ fay indi. Moom jëlul oto bi, waaye delloo ko oto bi, jël oto moo faar rek, waaye lay oto bi njëgu oto bi moo mu joxaat xaalis bu nu mel. Waaw, ko ba loolu di yéeme. Waaye xoolal ci jamono moom Cheikh Issa, am na bés Cheikh Mamadou Fadal boobu, Cheikh Mamadou Fadal nekkul xalif, Cheikh Mamadou Fadal ñëw ci Cheikh Issa doon ko abab daamaram, maanaam pour man cee doxi soxla. Waaye Cheikh Issa woo sëñ Baara, kon tey sa oto boobu laa bëgg nga jox ko Cheikh Mamadou Fadal. Cheikh Mamadou Fadal ko am njëg la, waaw, moom nga jox ko oto. Sëñ Baara jël oto bi dem jox ko Cheikh Mamadou Fadal. Xoolal nga xam ne si bi Cheikh Issa jógee rek ci tënk, en 1948, Cheikh Mamadou Fadal bi mu nekkee xalifa, Cheikh Mamadou Lamine Bara Diène moo ko njëkk a jox ci bésu Tabaski 40 xar. Nga xam ne sëñ Fall nee na ko 40 xar rek, maanaam 40 euro da yaa ma ko njëkk a jox ci àddiya. Nga xam ne ba pare nag sëñ Fallu na ko nag, waaye li ma lay garanti mooy nag ma fi toog waxum soxla rek nga nekk yow. Waaw, ko ba Nga xam ne loolu sëñ Fallu xam nga rek sañ-sañ ba loolu mosoon na koo wax sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Modou Moustapha Fall keroog bi nga xam ne sëñ Fallu nekk yëg na ci maanaam toog bi sëñ Tuubaa, sëñ Modou Moustapha Fall àndeek njabootu Cheikh Ibra gi ñëw di ko siyaare. Bu ñëwee daf nag yow de bu ñëpp ñëwoon ñëw ma xam ne du ma sëñ Tuubaa, waaye bu ñëpp toogoon di nga ñëw ma xam ne maay sëñ Tuubaa. Yàlla taw waaye sax naa am lu ma la defal mooy yow mii dañ fi waroon a jóge, waaye nag yokkal naa la sa dund 5 at nga ànd ko man ci sama xilaafa gi. Nga xam ne boobu en 1945 la Cheikh Modou Fall toog, 1956 sëñ Modou Moustapha Fall bi nga xam ne maanaam li amoon sëñ Tuubaa wala njaboot sañ-sañ yi mu amoon sëñ Borom nga xam ne lu wax Yàlla fekk leen yëme. Léegi nag Cheikh Mamadou Fadal ci liggéey sëñ Baara Jenn, Cheikh Mamadou Fadal digal ko mu yeesal ci wiiri jumaay Njaaréem nag tax sa waajur kat ñëpp fi nekkoon, waaye moom la sëñ Tuubaa tànnoon mu tabax jumaa ji. Yow itam day damaa bëgg ci wiiri maanaam jumaay Njaaréem ji nga yeesal ko. Maanaam sëñ Baara ànd ko taalib yi maanaam defare ko liggéey bi yéeme, mi ngi ci def 4 500 000. Waaye diggante moom Cheikh Abdoulaye nag, sëñ Baara dafa teel a xam ne Cheikh Abdoulaye mi day nekk xalif bu ko teel a liggéeyal moom laata mu nekk raar. Waaye Cheikh Abdoulaye wax na ci boppam, Cheikh Abdoul Aziz Touré nee na sëñ Moustapha Touré jële na ci nee na sëñ Moustapha Touré nee na moo na ko Cheikh Abdoulaye day nee na ko sëñ Baara Jenn day man def ma man maanaam njaboot sëñ Tuubaa gi man la ci gën a bëgg, ba moo tax day danaa ko waroon fii ak ñu ngi fii bëgg nekk daf fii nekk ba mu soob ko rek. Loolu Cheikh Abdoulaye waxoon. Bi Cheikh Abdoulaye nekk di xalifa nekk di sëñ Tuubaa, dafa wax ne de sëñ Baara Jenn mii ak sëñ Moodu Maamun ñoom ñaar luñ ma tegoo rek, maanaam luñ ma teg ba tegoo ko xam dañ joxoon seen lool. Waaye nag bokk na ci liggéey sëñ Baara Jenn, Cheikh Abdoulaye Mbacke daa di gannaaw bi mu miiree Jumaay Tuubaa ba àggeel da ko def na sëñ Baara jumaay Njaaréem bi maanaam da ko miir, nga xam ne wax na sëñ Baara dafa jox ay déglu ko ci ay 9 millions. Waaye sëñ Baara Cheikh Abdoulaye digal ko ci aussi maanaam jumaa yi, maanaam xabru yi nga xam ne tey mooy xabru yi maanaam Tuubaa yi, maanaam moom la ko Cheikh Abdoulaye liggéeyu Cheikh dafa la ko joxoon, mu defar ko, defar fa jàkk ak defar fa war yoo xam ne maanaam ku faatu ku ne lan lay defaree, waaye defar fa jàkk koo xam ne ku néew buñ ci indi mën nañu faa liggéey. Mooy kenn ki nga xam ne moom benn na Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ne saa yoo ma soxla te beleel la ko waxoon, saa yoo ma soxlaa yow sëñ Baara woo ma, man Cheikh Abdoulaye su ma la soxlaa ñëw fekk se. Nga xam ne su Cheikh Abdoulaye mooy sëñ Tuubaa ci jamono yooyu ñu koy wax lu, waaye taxawaay sëñ Baara bu Cheikh Moustapha Fall wax nañ ne am ñu ne sëñ Baara demal jaare ko bañ dem ba jotaay bay jeex, sëñ Baara tàll ko loxo ne ko nag dañ ñaanal, mu ne ko ah yow kat yow ko Yàlla war a ñaan ñun ñëpp, ndax yow li nit ñi kër kër di ko wut te mooy ak taalibe yow dong la sëñ Tuubaa seedeel, kon yaa war a ñaan. Keroog sëñ Baara moo ñaan. Waaw ku baax. Waaye sëñ Baara bokk na taalibe wax nañ ne bu daan toog ba am mbàkke mbàkke ñëw di ko ziar ba fekk mu toog ci kaw lal bi, day daal di wàcc lal bi ne maa ngi tuub, fekk bi ma fekk ci kaw lal bi maa ngi ko tuub, daal di génne addee jox la ba pare nag génne beneen addee nag ma la addee ji mooy addee ji may tuubee ci fekk bi ma fekk ci kaw lal bi, su koo xam ne moom dig sëñ Tuubaa jaarale nga xam ne oyof bi nekk ci moom mooy melokaan bi ma doon wax léegi. Tilka daarul aaxirati naj'aluhaa lillaziina laa yuriiduuna uluwwan fil ardi wala fasaadan wal aaqibatu lil muttaqiin. Aaya boobu mënul sëñ Baara, waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Bara njaboot Cheikh Issa Diène taxaw ci taxawaay boo xam ne parce que ñu ci bëri moo leen féetale ay dëkk, ku mel ni sëñ Abdou Latif, ku mel ni sëñ Youssoufa Dieng ak sëñ Abdou Salaam ak ñeneen. Sëñ Daam njaboot mu taxaw ci njaboot taxawaay boo xam ne ak yaatuwaay boo xam ne maanaam taxawaay boo xam ne Cheikh Issa mu ñëwoon ci maanaam du ci mën a yokk dara. Kooku mooy sëñ Bara Dieng. Ay jagleelam nag sëñ Bara foofu lay jeexale, bokk na ci ay jagleelam moom sëñ Bara Dieng daal bu amee ngërëmal sëñ Tuubaa. Gis nga melu góor Yàlla yi ngay yi ma la doon wax lii ak wàllu Yàlla yi melu kan yëpp dafa feeñ ci sëñ Bara Dieng. Bokk na ci ñu ci Yàlla boo ko bëggee xamee day nekk masto Ali Nitu Yàlla boo ko bëggee xam mooy day dañ ci kumpa, du amul kiiraay moom. Ndax Yàlla wax ci Alxuraan ne aalimul xayb, gis nga, falaa yuzhiru alaa xaybihi ahadan illaa man irtadaa min rasuul. Nee na day Yàlla de mooy ki xam kumpa. Kumpa boobu nag du ko wax feeñee ci benn jaamam lu jaam làq ngërëmam te bokk ci ndawam. Te dégg nga Sëñ Tuubaa ne woon làq ñu ngërëmal Yàlla. Kon gis nga Alxuraan confirmé na loolu, mooy ngay mën di gis xëy bu Sëñ Tuubaa melal waat ne góor Yàlla boo ko bëggee xam bokk na ci ay melokaanam mooy yaral xafaaya bi aynil qalbi zaahiratan kama yushahidu ma tahtal akinaat. Te nit Yàlla dëgg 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 ji fàdd yi day jàkkaarloo moom jaaxal leen ci zaahir. Mu tax bés toog naa sëñ Abdou Salaam ci xëy bi, toog naa sëñ Abdou Salaam mel ni kuy nelaw. Sëñ Abdou Salaam ne ko: "Ah sëñ bi, dafa mel da nga xaw a gëmën te laa bi ca laal ko." Ma ko: "Sëñ Abdou Salaam, nelaw ma ne fi may waxee Sëñ Tuubaa dafa ubbi, maa ngi jàkkaarloo taal bi, soo taal bi fu taal bi nekk maa ngi jàkkaarloo ñoom." Bay boobu say ne ko: "Ndokk ndokk ndokk bañ ànd ak yow." Mu ne ko nag: "Ah, xaaral ma leeral la." Na ko góora mu ne ko jenn, mu ne ko léegi Sëñ Tuubaa day képp ku ne aslamtu nafsi kuy taalibe yooyu, Sëñ Tuubaa amal na la kër ci àjjana. Loolu nee na ko Sëñ Tuubaa koo xam ne nee na bi ma nekk ci tukki bi, nee na la ma suñ borom jox maanaam kër ay kër ci àjjana, ma def ko addiyee saaba yi. Kon kooku koy wax loolu war naa mën jox taalibe ki am bay joxe ci këram suur ba muy yekkale. Donc nag waxul, waaye nag boo ko nag Sëñ Tuubaa kenn ku ne moo leen jox sa kër ci àjjana, waaye lu meuble yi nekk ci biir kër gi nag taalib bu nekk moo koy liggéey boppam. Boo duggee sa kër àjjana fekk fay or, xamal na sa liggéey. Boo fekkee maanaam ay meuble fil de fer, xamal na sa jëf. Xam nag da ngay góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak sellal ak ci liggéey ci sëñ bi. Loolu la ko wax. Waaye bokk na ci melokaan yi góor Yàlla mooy mustajaabu daawa, nit Yàlla dëgg bu ñaan Yàlla da koy nangu. Sëñ Bara bokk na ci meloom mi mooy melow duñ bokk ci melow nit Yàlla yi mooy bu ñaanee Yàlla, Yàlla def. Te daan wax ne man de Yàlla dafa ma teel dimbali ci teel, sëñ Ndiaye mooy sama waajur, ma Sëñ Tuubaa ma yar, ma liggéey ci ba làq nga moo tax man soo bàyyee mu nangu, su ma ñaanee mu am, su ma bàyyee mu nangu, su ma ñaanee mu am. Waaye bay Adama Sarr wax na nee na sëñ Baara Jéen am na benn bés mu dem Kaffrine ci kaw ma Yaasin Njaay, nee nañ yéen dafa jàng Alxuraan ak ay xasaay ba ngoon, mu génn taxaw ci làmbar bi ñëmboon, nee mu tàllal loxoom rek taw bi suuf. Ah, daa jàppoon ne man damaa soxla taw moo tax muy taw. Daa man de saa yu ma soobee su ma bëggee ndox, moo xam mu nekk ci asamaan si, moo xam mu nekk ci suñu borom dina ko génne. Nga xam ne lu maanaam lu xalaat rek Yàlla def. Bokk na ci xis bu yéeme boo xam ne Sëriñ Moustapha Fatikan moo nekk le, nee na Cheikh Abdoulaye da koo digal na ko dana nga wax sëñ Modou Aminta Fall mu dem ziar sëñ Bara Diène. Mais man ko wax ne bu sëñ Bara mu ci armée li Tuubaa bi, mais ba mu ko waxee gannaaw bi sëñ Modou Aminta Fall demee ba ziar ko, ba ñëwee mu laaj ko, mu ne ko dem na ziar, mu ne waaw damaa gis sëñ Bara di dem, ndax boo Cheikh Abdoulaye gisee sëñ Bara war naa dem, damaa gis muy dem te muy tegtal boo xam ne ku ko jox ab lettre, ku ko jox sa lettre mu àgg mu yóbbu ba mu dem mu dem léegi. Xam nga loolu lu yéeme la. Wax nañu am na benn sëñ Mor Mbaye Cissé ci li lay wan ne sëñ Bara nitu Yàlla la. Sëñ Mor Mbaye Cissé keroog bi nga xam ne sëñ Mbàkke Jenn nelaw na, sëñ Mor Mbaye Cissé dafa woo Baye Souley Gaye ak leen ci mbooloo ne leen yéen ne leen dem leen ngeen jaareen sëñ Bara Jenn, mel na ngay wax wax ji te li may wax moom a gën a xam. Dafay su borom de moo soxloon góor Yàlla yi gën a mag, te sëñ Bara mii waroon caa dem waaye mënul dem, mu yebal maanaam sëñ Mbàkke Jenn. Xam ne loolu nekk lépp maanaam sëñ Mor Mbaye Cissé la. Kon suñ borom moo soxla góor Yàlla yi gën a mat, sëñ Bara Bokk ci ñun woon mu war a dem, mais dem waaye nag sëñ Mbàkke jëm demal ko. Kon nga xam ne loolu lay sëñ Mbaye Si moo wax loolu. Kon loolu lay wane ne sëñ Baara mu bokk góor Yàlla yi gën a mag. Waaye doy na rek ku mel ni sëriñ Omar Fall. Sëriñ Omar Fall nga xam ne Yàlla da ko woon ci nelaw, mu génn te gis soorool boo xam ne soorool bu mag tal bi mu yeewee yi wàllu Yàlla, bi mu yeewoo rek da dégg ne sëñ Bara Diène maanaam nelaw. Nga xam ne soorool bu mag boobu li muy wane mooy ñu ne ku gën ku mag ci yoonu murit tey moo génn àddina. Te sëñ mu yeew bu ñu déggee xibaar ñu ne sëñ Bara Diène. Waaye kon xam ne lu sëñ Bara Diène wax naa ne léegi ne la sëñ Tuubaa daf ne moom at ñu gën a àdduna la sëñ Tuubaa ne maanaam ak taalibeem ak islam sëñ Moodu Maamun ñu ma fekk ci géej gi. Sëñ Tuubaa moo seede ak juddoom kon foofu, waaye ak génn àdduna ci dañu wan Yàlla seede ko. Kon ci lay wane ni ci góor Yàlla yi gën a mag te bokk ci melokaan góor Yàlla yi aussi mooy sëñ Bara Diène wut ci ren liñ koy doon nga xam ne ci gannaam la sëñ Naar Diène def liggéey bi yéeme ñu ci defar yëpp gannaam la sëñ Naar Diène def. Nga xam ne sëñ Bara ci wàllu baatin bi bëri ci loo xam ne sax mënuñ koo wax, bëri ci loo xam ne sax disu ko wax, waaye daal ci gàttal lii ak tënk la ci dund ak sëñ Bara Diène, koo xam ne melaw góor Yàlla yi ñu doon wax mooy suute dañ suute boppam, mës gis boppam ci dara. Loolu melokaan la ci melaw góor Yàlla yi, melokaan la ci melaw góor Yàlla yi. Pëstéef ba, dëggu ba, nangoo liggéeyal Sëñ Tuubaa, nangu am li mu am lépp te mës ko gis boppam, ak it doomi Sëñ Tuubaa yi ci boppam fiñ ko tegoon. Loolu rek day wan ne sëñ Bara Diène kenn la ci góor Yàlla yi. Kon nag Yàlla ñu Yàlla fayal ci Issa Diène, Yàlla ñu Yàlla fayal sëñ Bara Diène mi ñu waxtaan guddi na. Kon xam naa jigéen la ci kàddu yi. Wa maa zaalika alaa llaahi bi aziiz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.